Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar à la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partager, des commentaires. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu am solo, analyse bi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko ak Baye Assane Mesere si coowal Senelec li nga xam ne am na courant bu seer boo xam ne nag askan wi jamono bi ñu ngi koy dund. Si kàddu yi Senelec dinañ si ñëw li ñu wax, waaye ki nga xam ne moo di Baye Assane tamit li mu wax te ne ñoom si biir waa Senelec si boppam def nañ jotaay xamle ne maanaam lii di xew muy seer si askan bi dafa am ñu bokk si biir Senelec ñoo xam ne seeni courant duñu ko fay, lu ñu mën di lakk duñu ko fay, ak ay kilifa yoo xam ne seeni courant tamit aussi mënuñu koo fay. Waaye loolu lépp nag dañuy jël dajale ko daal di koy faye ko si biir askan bi. Bu ñu nee maanaam tey jii daal li ñu lakk si weer wi war nañoo fay benn 10 millions par exemple, 10 millions yi daal ak lu mën di xew, même bu ko askan bi lakkul dinañ ko jëlee si ñoom fexe ba récupérer ko. Loolu daal moo nekk di xew jamono bi Sénégal. Mu nekk nag loo xam ne daal nay doy waar lu bokk. Dañuy teewlu li nga xam ne nag ñoom daal nañ koy wax gannaaw bi ñu déglu Sa Ndiogou ak Baye Assane seen réaction.
Fan yi weesu nii gis nañ ni que suñu ay clients yi ñuy jàmbat lu bëri di jëm ci wàllum njëgu courant bi. Yenn saa yi yu bëri ñu ngi naan ni njëgu courant bi daa yokk, Senelec daa yokk ay njëgu courant bi. Loolu nag boo ko xoolee ci gannaaw tuuti at yi weesu dañuy gis ni saay bi nawet bi di waajale di jeex, maanaam bu ñu tolloo mois de septembre di dugg mois de octobre, dañuy am ñu bëri récrimination bu mooy ñëwaat. Gis nañ ni sax ren ni ci 2025 bi ay mois de février, mois de mars, amoon na ay clients yu waxoon ni Senelec daa wàññi courant bi. Lu tax? Parce que ñu ngi toll woon seddaay, surtout Dakar, seddaay bi daa yàgg. Clients yi dañuy jàpp ni li ñu daan dépensé ci wàllum jënd courant, jënd crédit woyofal daa néewoon torop buñ ko xooloon ay weer ci gannaaw. Tey nawet bi tàmbale jeex, ñu gis ni température yi ñu ngi yéeg, ñu am effet inverse, maanaam ay clients ñëw ne ñun njëgu courant bi jàpp nañ ni daa yokk ndaxte li ñu daan dépensé ay weer ci gannaaw yokk na. Loolu mooy wane ni que li ngay dépensé ci wàllum courant day àndax condition climatique yi, maanaam boo nekkee jamono seddaay li ngay dépensé day xaw a wàññeeku, boo nekkee jamono tàngaay li ngay dépensé day yokk, ndaxte jamono tàngaay am na yeneen appareil yoo xamante ni clients yi dañ ko soxla, te tamit ñi nekk ci biir kër yi day gën a yàgg ndaxte xale yi dematuñu école. Loolu yëpp boo ko boolee mooy indi consommation bi di yokk. Consommation bu yokkee nag dinañ jàpp ni effectivement dépense courant bi tamit dina ci topp. Senelec dafa nekk secteur boo xamante ne dañ ko réguler. Ñooñu ñoo mën a toog ne ah jamono toll na mën nañ yokk courant bi wala mën nañ wàññi courant bi. Ñooñu tamit ñooy wax Senelec yow courant bi kilowattheure bi tarif bii nga ko mën a jaayee client bi, tarif bii nga ko mën a jaayee sénégalais bi. Senelec moom mënul jël ci responsabilité boppam di yokk wala di wàññi njëgu courant.
Mi ngi noonu Assane, jiiñ nañ ko kon ñaar daanaka yu ci ëpp solo mooy consommation bi, tàngaay wi, ñaareel bi mooy xale yi jàngeetul woon ni ci kër gi. Eh way Sam.
Am na solo son yu xam nga Senelec moom nangu ma ko laal xam nga, waaye yaakaar naa am waaye naa la vidéo waa Senelec si boppam ña fay liggéey wax li tax courant bi seer. Bi leen ko waa ji dee wax dañ ko naroon a affecté, waa ji dem si àq ak yelleefam bañ na ko duñ la fay affecté, mi ngi fi toog. Ñoom waa Senelec ña fay liggéey di agence yi dajaloo nañ def kuréel gu mag maam ñoom ñëpp ñu toog ñu wax ni lii jaadootut, Sénégal yaa ngi bëgg a dee si courant bi, courant bi seer na. Ñoom ña fay liggéey laax de, ñu ni ko lan moo ko ñan moo seeral courant bi, ñoom ñu ni li seeral courant bi mooy maanaam ñi nga xam nga mboolem ñuy liggéey Senelec duñ fay courant am. Waaw.
Mu ni Teg ko fan?
ñuy liggéey Senelec doo fay courant. Ah moom a jaaxal.
Maanaam duñ fay.
Doo fay courant.
Sa kër.
Waaw.
Lu tax?
Sa kër moom bu la neexee clim yi moom amut fay.
Déet, dañ lay jëlal fil ba sa kër wala?
Doo fay daal.
Maxa doo fay.
Doo fay courant.
Pourquoi?
Moom a jaaxal.
Doo am contrôle.
Ah doo fay même bu contrôle xamu nu mu demee, waaye ñu fay liggéey duñ fay. État bi am na si yoo xamante ni boo fa nekkee doo fay. Si kii courant yoo xamante nee nañu am na ñoo xamante ni kër kilifa yi wala ñenn ñi am doole dañuy sàcc courant, ñu jàpp leen ñu ni bàyyi leen.
Ñu ni Baal mu sedd.
bàyyi baal mu sedd. Waaw.
Lépp ci ndoddu askan wi.
Lépp si ndodd nee na bu ñu noppee nag ba xam ne courant bi dem na lu metti, nee na ñu war a fayee ko, dañuy xool comme ça tey ji bu ñu xoolee ñu ne ah weer wi dee na kat, exemple lu ñu soxla, ñu ne ah yii fi nii kay bu ñu amul 10 millions exemple du baax, ñu daal tasaare affaire yi def 10 millions récupérer ko mu ñëw.
Maanaam bu ñu nee ba affaire cool.
Waaw.
Dañ koy tasaarewaat ci Sénégalais yi.
Si ñun la Si Sénégal yi lañ koy tasaarewaat pour récupérer ko, waaye ñoom moom li ñu bëgg dañ koy am moom, ñoom moom duñ perte moom. Fi mu ne nii bu ñu bëri baraas lee nee nañ di sàcc wala ñu bëri duñ fay courant wala am ñoo xam ne seen werandaay sax day am clim, mais ñoom bu weer dee ñoom li ñu calcul mooy ah war nañoo am nangam, calcul ko tasaare ko ci Sénégalais yi, ñun ñu fayee ko ñoom. Moom nag da koo wax def ay vidéo leeral ko ba mu leer nañ.
Wax nga li nga wax ni.
Am waaye naa la vidéo yi jotoo koo xool, maa ko seetaan.
Loolu kañ la?
Senelec moom waa ji dañ ko bëggoon a affecté mu bañ.
Kañ nga ma ko yónnee lii?
Fan yee la def na si sorti leeral mbirum courant bi ni si nekk lépp, wax ko kilifa yépp ni leen lii nañ si jóg.
Ok.
Nañ si jóg di fay courant, kuñ jàppati nañ dem dindi la nga def wala ñu kii ko tey na ñëpp di fay courant. Bu ko defee courant bi yomb na, courant bi mën naa yomb mais dañ ko tegut si yoon nee na. Léegi nag loolu kon kilifa yi nañ si jóg, na ñëpp di fay courant moo gën.
Te ñu dul fay ñu ngi lakk.
Man tey jii bu fekkoon Sénégal laay liggéeyee nii damay lijjanti am ab clim def ko si werandaay wi, def benn si waañ wi, ndax soxna si bëgg moom mooy ñaq. Waaw, def clim sa waañ wa, def clim si werandaay wi, fu soxna si toog day am clim, du ma fay.
Ndax Senelec ngay liggéey.
Ah waaw. Léegi loolu nañ ko xool saytu ko, waa ji ñu dalal ko, bu daree sax ñu yokkal ko, ndax waa ji vidéo lañ def, émission lañ def, dafa daj waa Senelec gépp la dajale fonction yi ñaa ñooy wàcc ci terrain bi xam problème mu askan wi.
Ok.
Kon loolu nañ si jóg, nañ ñu dimbali ndax ñi sonn nañ trop. Am nga ni benn néeg wala ñaari néeg ngay fay ay 200 000 te yor benn clim, ah loolu jaaduwul. Si ñaari weer ñii di fay ay 300 000, ñii di fay nangam. Kon luy waa ji wax day neex a gëm, mooy ñun moom li ñu war a am dañ koy am moom. Moo xam son yi ba lakk na wala lëkk.
Mais ñoom élèves yi lañ koy jiiñ de, man bu ma déggoo li ñu wax seeraay Élèves yi tàngoor
Élèves yi. Waaw, ña wax loola mooy ñeneen ñi, mais ñi wax dëgg gi tey wàcc ci terrain bi te bokk doo bokk sa kii ba nu mu tuddati sax si kii bi.
Kuréel gi.
Kuréel gi nga xamante ni ñoom ñooy saytu lu dul yoon si kër gi. Ñoom ñoo ko wax. Ñoo ni maam li ñu teg si ndoddu askan wi la askan wi attanut. Maam ñun saa bu kiyee ñun li ñu war a am moom dañ li ñu war a gañee dañ koy gañee. Te dañu waroon di perte, dañoo waroon na ñoom calcul daan ah ñun de perte nañ, xamu perte gi fan la amee, ñu dem saytu fan la amee, mais ñoom duñ perte moom.
Waaw. Waaw, man de loolu jaaxal na ma.
Wax na ko de, dinaa waraat vidéo bi am waaye rek nga gën koo diglu ba yóbbu ko victime di net, yaa vidéo bi ba victime di net.
Ma Jox ma ko.
Waaw. Yaa vidéo bi ba victime di net.
Jox ma ko.
Jox ko hélas.
Am na solo, jërëjëf Papa Ablaye Diallo ne Souhaïbou lu tax émission Mbacké Sylla bi dugalu leen lépp, dagg-dagg yi rek lay gis. Ma nga ci biir, boo demee da nga ko gis incha allah. Xam naa da ngaa desee maîtriser ni ñuy xoolee kii, ndax boo duggee ci chaîne bi am na foo xam ni playlist moo fa ne, am na foo xam ne direct yi ñoo fa ne, waaye am na foo xam ne vidéo yi ñoo fa ne. Soo demee foofu incha allah da nga seetaan yépp bu ànd ak dogalu borom bi. Alaaji.
Waaw.
Woyofal gii de daa mel ni ak diisal la mujj doon ci ñu baree bari. Waaye nag waa Senelec bi ñu leen laajee lii ma la tegal léegi daal jiiñ nañ ko tàngoor wi ak li nga xam ni mooy élèves yi.
Waaw, Senelec nag moom neexut kenn, neexut kenn di leen défendre, waaye nag pare saa yi àddina moom il faut que ñu waxaale tamit li nga xamante ni bi mooy logique bi li nga xam ni mooy li am. Xam nga ñun ñii ñëpp tey dañ fi toogoon benn période nga gis internet bi nit ñi lëmbee ko ne courant wàññeeku na. Boobu ñu ngi ci période seddaay.
Oui.
Booba defoon nañ Booba defoon nañ communiqué de daan
Ma ne leen. Waaw, damay déglu avant ñuy wax communiqué. Ma ne leen fi balaa ñuy wax ne courant wàññeeku woon na, Dañu war a xool seeni facture, gam-gamle seen facture ru daaw ci heure bii ak seen facture ren ci heure bii.
Ñu bàyyi ba tàngoor ñu. Ba xam.
Ñi nga xam ne ñoo yor facture bu boobaa daañu mën a xam ndax courant dafa wàññeeku wala période bi la. Parce que période seddaay am na yu bari yi nga xamante bi day xëcc courant, xëccatut courant. Comprendre?
Oui.
Gars yi ne non, courant bi daal en tout cas daal facture yi neex na. Fi mu toll nii moom ku nekk naan way sama facture nangam la woon, léegi mi ngi nii 30 000 la, ñii naan sama facture 60 000 laa doon fay, maa ngi nii 25 000 laa mujjee loolu, woo courant bi moom neex na. Senelec def communiqué ne wàññiwuma dara, sedd bi la.
Waaw.
Ah, kon foofu la bëgg a jafanduwaat.
Ah déet, ñu ñëwaat bii Senelec ñëwaat tamit ni gars yi ne courant bi yokk na, mu ne leen yokkuma dara, tàngoor bi la. Maanaam Senelec moom mi ngi fi mu nekkoon. Ñun nag ñooy jay jay. Waaye Senelec moom fa mu nekkoon ca sedd fa la nekk ci tàngoor.
Jay jay ñun est-ce que ñaar yooyu xibaar yooyu mu ñu wax yëpp dëgg la?
Ah déet, moom daal dama ne lii daal mu wax.
Waaw, léegi dama ne waa ñun koy dégg nañ li mu wax.
Waa damay déglu rek ba mu ba ñëpp waxee ne Senelec ay jàmbaar ngeen.
Waaw.
Senelec déedéet, sedd bi la de, wàññiwuma de. Ñu ñëw tàngaay, gars yi ne non, bu Senelec nangu woon ne wàññi na, mu ñëwee tàngaay bii du ko kii, mu ñëwaat ne tàngoor bi la. Kon Senelec moom jógul fi mu ne. Léegi nag ñun ñu de xoolaat sunu bopp nag. Gis nga nag son gis nga sunu kër yii léegi li ñuy utiliser ci courant dafa bari torop. Gis nga bu njëkk ba boo daan gis vidéo yu njëkk yi di gis vidéo léegi, vidéo yu njëkk yépp ay ventilo la woon, mais léegi gis nga vidéo yépp ñëpp ni lay def clim la ñuy wane ca kaw. Kuy def vidéo waaw, même bu dee taal nañ ko
Dañuy ñàng rek, taaluñu ko de.
Dañuy taal def vidéo ba pare fayaat.
taaluñu ko. Léegi boo duggaan ci biir kii ab gaz nga fa daan fekk.
Vidéo léegi dañuy ñàngal rek.
Léegi fekk nga fa lépp luy jël courant, même bu ñuy kii mixeur yaag defar ci ak ñaan la fur ngay naan di tegale sa, maanaam ay appareil yuy xëcc courant rek la ñuy utiliser.
Ah waaw.
Yaa ngi dégg, tàngal kii sax wuti nañ suuf au branché, maanaam waaw lu ne dañ koy def.
Est-ce que amuñu si togg sax togg añ?
Maanaam léegi lépp ñun dunduñu comme ni nga xamante ni bii noonu la sunu kii, maanaam ñun fi mu toll nii ni ñuy dundee tamit il faut ñu xoolaat tamit yëf yi. Yaa ngi dégg, par exemple di nga dégg kenn ku ne la li may fay dafa cher, nee ko loo am d'abord, lan nga am. Am na koo xamante ni kii bu njëkk ba Assane mën na dag na naan moom am na ay temps maa ngi daan fay fële kii laa fay te lampe dong la amoon ak rajo.
Lamp ak rajo ay 2000 daan fay ak 3000.
Waaw voilà, yaa ngi dégg. Léegi nag boo ci boolee yenn yi dafa am leneen loo xamante ni bii tamit boo xasee ba songu lenn li tamit nangul ni lenn dina ci toppaat.
Waaw, mais bul fàtte,
Léegi nag moom ndax courant bi wàññeekoo bañ a wàññeeku nag moom loolu moom ñi ngi koy ñaan pour courant bi wàññeeku. Comprendre nga, courant bi wàññeeku ñu ngi ñaan bu fekkee ne Senelec mën nañu wàññi courant bi, parce que yi Assane di wax nii am na ñu bari ñoo xamante ni bii ci sàcc courant lañ nekk. Yooyu tamit il faut ñu gën cee sévère tamit, gën a def seen kii, parce que noonu loolu moom du yoon.
mais loolu ci ndodd askan wi lañ ko teg.
Bu fekkee ne li waa ji wax moom ne li ñu sàcc askan wi, parce que ku sàccut yoonam nekku ci, nga xam ne moom mi ngi fay normalement, ñu bëgg koo partager yëf yi, loolu moom jaaduwul.
Waa ji de loolu la wax.
Bu fekkee li Assane wax, waa ji wax ne non, waa dama ne bu fekkee ne loolu moom waa Senelec nga koy, loolu moom war nañ koo càmbar, parce que loolu jaaduwul.
Waa ji kay ab vidéo la ko def, dajale na biir Senelec la ko defee. Waa Senelec yëg nañ koy, waa Senelec ko def.
Vidéo lii kay su ma ko yëgoon dañuy teg vidéo bi.
Xam nga tey son yi
Waa Senelec ko def de.
Wëralaat ma ko.
bu lakkee 10,000, yaa ngi dégg, fay 10,000 da koo war.
Waaw.
Waaye son yi bu lakk 6,000, ñu jël Assane mu sàcc fële wala saa mu sàcc fële dollil ko ko ngir mu yegg 10,000, loolu jaaduwul.
Ah maa den ak moom di lakk.
Comprendre loolu mooy li nga xamante ni bii moo jaaduwul. Nit ki la mu lakk moo ko lakk. Léegi nag moom bu fekkee ne mi ngi loolu na xoolaat këram nan la ñuy utiliser courant bi. Yaa ngi dégg, bu njëkk ba kër yi yoo di dugg benn lampe moo naan copp ci kaw ni son mooy leeral lépp, benn lampe newoon. Léegi kër yaa ngi nii ay kii lañu lu ne la ñuy taal, façon lampe bu ne. Maanaam léegi nit ñi ni ñuy consommer courant tamit dafa loolu waat.
Waaye Alaaji, mais nag dafa cher de, dafa cher moom.
No courant dafa seer.
Man yi ma wax tegal yëpp moom d'accord naa am na yokkute gu am, waaye dafa cher trop léegi.
D'accord naa ni cher na, d'accord naa ni cher na, mais aussi tamit il faut ñu xam ni léegi suñu jigéen ñi sax nangootuñu sax far fóot.
Déedéet,
Léegi ñoom ñëpp gis nga bëgg machine yaa ngi nii, kii yaa ngi nii,
mais machine Alaaji machine yooyu ñu ko am dañ leen di wàññi machine yi.
bari na léegi mu bari. Léegi sooy bi léegi gars yi duñ koy jaayee, c'est extraordinaire.
Alaaji, déedéet, Alaaji ni ñuy maanaam ñiy jàmbat nii ñi ci yor machine yi amut solution gii boo waroon ñu fi am machine yi amul bariwul.
Lay lay la la, allahu akbar. Kon ñoom kii ñëpp am na ko top.
Allah noddaatal noddaatal ñen ñoo ko am fii. Topp am na machine bu fóot Modou.
Top am na, Moodu am na,
Ah,
top am na de top.
War ñoo am de.
Laajal top ba xam, laaj ko.
Naa am de.
Alaaji yaa ko wax.
Déet, woo ko rek laaj ko. Top ak Moodu kan cuisinière, ñoom ñëpp ko am waaw.
Ah am na kiisin de xanaa. Kiisin waaw.
Modou ak topp yëpp am nañ kii.
Donc en tout cas daal fa Senelec nekkoon daaw bañ naan ko wàññi nga, mu ne leen déedéet, seddaay bi la, fa la tollaat ren. Loolu daal moom mooy li am.
Da nga am machine buy fóot.
Fóot de.
Ah.
Xaw ma machine bi fóot de.
Modou daa yor machine biy fóot.
Modou non, Modou bu suma dem këram.
Ana Modou?
Mi ngi nii toog.
Modou da ngaa am machine.
Dañuy nëbbatu.
Nee na amul machine, nee na amul machine de.
Dañuy nëbbatu, dañuy nëbbatu, dañuy làqatu.
Machine à laver. Nee na amul machine à laver de.
Machine xanaa Modou, xanaa déglu Modou nee na machine lan?
Dañuy làqatu.
Ok.
Dañuy làqatu.
Alaaji, man boo demee kër ga Touba,
Waaw.
xam nga ñaari compteur la ko waaj def. Góor gi ci suuf, xam nga góor gi clim ba sax far nee naa ko dana yàqu ndax moom du ko taal. Boo waxee mu ni aw wantaay nga koy fekk mu teg, boo waxee mu ni ah fii ni mu féexee, fii boo ubbee fenêtre bi day féex, du ko taal. Foofu Alaaji, taf taf boo dugaloon tey 50, dañuy jékki-jékki ni la jeex na te duñ taal clim. Pour wax ko ci matériel yooyu nga wax te yoruñu machine à laver, yoruñu yii yëpp ngay wax lu clim fa ne te taaluñu ko. Kon Alaaji, maanaam yow tey boobu ñi ngay wax catégorie googu, mën naa leen a d'accord, waaye ñun baadoolo yi am naa droit toog tey représenté leen ni leen man bokk naa ci ñooñu, yoruma yii nga wax te sama consommation dafa yokk. Waaw.
D'accord, léegi yow sax xam nga sa consommation, léegi da ngay jël nag sa consommation, léegi foofu fa ngay jëlee bi Senelec wax la.
Waaw.
Tàngoor wala seddaay?
Ñaar yëpp.
Non, seddaay nu mu demee woon?
Maa ngi koy calculer yëpp.
Seddaay nan la demee woon? Non, seddaay moom wàññeeku na, ñëpp gis nañ ko moom.
Ci naka?
Wax dëgg fa Yàlla, seddaay moom su ñëwee moom da ngay yëg ni.
Waaw, léegi waaw, non ko déedéet, kon comprendre li ma la wax de.
Waaw.
Yii ñuy utiliser ci tàngaay, seddaay bi sax du tàkk.
Waaw.
Maanaam yi ñuy utiliser tàngaay bi, seddaay sax du tàkk.
Waaw.
Maanaam déggoo ma la suuf foofu góor gi du taal climam, moom du ko taal.
Waaw. Waaw.
Fee presque boo seelee màggal ba màggal la quatre clim yi tàkk. Bu dul loolu weekend bi may tourner taal, su ma paree fay. Bu dul loolu mais da ngay gis après différence.
En tout cas daal.
Alaaji, gaa yi sonn nañ de.
Non, waxuma la ni sonn nañu.
Waaw, non moom kay consommation yi nga teg laa wax.
Non, non, waxuma la ne sonn, mais c'est que dama la bëgg a wax ne la. Dama la bëgg a wax ne la ñun ñoo soppeeku, mais Senelec soppeekuwut ci diggante bi, parce que Senelec moom lam la waxoon tàngoor.
Ah déedéet, so bañ a yow solution fii li ñu doon dugal yow xam nga daanañu yóbbu weer lu gàtt gàtt wala mu dugal yóbbu la 25 jours.
Waaw, mais seddaay ba da nga may déglu. Waaw, mais xam nga seddaay bureau bi du ma taal clim.
Waaw, fan?
Du seddaay du ma taal clim.
Waaw, yow seddaay kañ nga gëj a gis Dakar?
Ren est-ce que am na seddaay?
Kañ nga gëj a gis Dakar kañ?
Ah kay, seddaay bi waaw.
Ah, ren seddoon
Déedéet Alaaji, kañ la gëj a sedd fii Dakar?
Non, non, billaay seddaay du ma taal ko.
ay jamono ñu naan sol ay jaget wala ngay sol ay piliweer, loolu amatul.
Waaw.
4 at yi Yàlla yëpp sedd amul.
Non, non, da ngay mag rek.
Fu mu mën a
Mais gone yaa ngi soli primaire.
Saa
Gone yaa ngi soli primaire, ñu ngi kot koti.
sa affaire yi métti na de, ma kii na
Yow léegi ci biir néeg yi ngay nekk ak kii. Non, non, waxuma kenn waxul ni courant bi cher na.
seer kenn waxu.
Ñi ngi ñaan pour ñu wàññil ñu ko. Yaa ngi dégg? Mais nag tey jii lii Senelec tontu. Yaa ngi dégg? Tontu la boo xamante ni bii tey bu nangu woon bañ koy wax naan courant bi daf ki mu noppi. Bu boobaa tey du mën a tontu lii. Mais bañ koy wax ne ko courant bi daa wàññeeku, dañoo def communiqué ne Senelec wàññiwul courant, sedd bi la.
Waaw waaw.
Bu fekkee ne dafa am woyofal ci seen kii, ci seeni facture wala seeni kii ak yooyu consommé wu leen lu bari, na ngeen xam ni seddaay bee ko waral, dafa am matériel yu ngeen doon taal te taalu leen ko. Tàngaay ñëw na, nit ñi fu ne la ñuy taal, lu ne la ñuy taal. Yaa gis ñoo xam ne bi dañuy taal clim, taal ventilo.
Moom daal sàcc yi Assane du nax, kon ñooñu sonal, kon ñooñu sonal.
Waaw, sàcc yooyu nag lañ war a lijjanti nag, parce que nag bu fekkee ne dañuy jël lu sàcc sàcc ba noppi di ko fayloo ñi nga xam ne sàccuñu, donc il faut que ñu wut ay nit ñoo xamante ni ñoo lijjanti sàcc yooyu, parce que tamit
Waaw waaw, sàcc ñu seen yoon newu ci. Ah vraiment
Te waa ji wax na de, waa ji nee na dañ lay dem ñun la garaawul bàyyi leen.
vérifier compteur yi, nañu dem di vérifier.
garaaw.
Waa jee ko wax de.
Ah, ñooñu ñu jàpp nag.
Waa ji dañ affecté, waa ji affecté ko sax la ñuy def ne dañ ko naroon affecté waa ji ci boppam.
Waaw, déedéet, kenn du ko affecté, parce que kooku na nekk lanceur d'alerte moom it nag, na yoole, na dem yoole ji ko war a yoole.
Ño
Yoole kay moo tax mu dajale ñu fay liggéey ñëpp wax ak ñoom.
tigaa ñoom tigaa Dramé de dëkk bee ñu nekk di siin Assane, ku gën a ëpp matériel yaay gën a fay néew looy fay. Su ma amee, man su ma amee ñaari clim, yow nga am six clim, yaa may gën a néew fay.
Fii de ku gën a
Waaw,
fii nag moom loo gën a kii le dañu naan borom doole nga, boo yoree siis naan yii kii na fay million borom doole la, boo yoree benn ñu ne
sàcc seeni sonal réew moo xam ne ah ni nga waxee ku kuy liggéey Senelec doo fay courant, kuy liggéey.
non doo ñoom déedéet, ñoom ñoo war di fay courant ñëpp daa dañoo war a licence ñu ni Sénégal.
Non, kuy liggéey sax ci béréb moom, xam nga léeg-léeg mën nga am yenn avantage yi, mais sàcc yi moom mooy li nga xam ne mooy problème.
Ah déet, mooy avant
De Alaaji, même kuy liggéey bii, kuy liggéey ñu lay fay.
Ah déet, yaa ngi nii di liggéey am ñetti garab
Non
dañoo non
yooyu jot,
Alaaji,
dañoo war na wax ñëpp nañuy
loolu da am.
man Alaaji entreprise bi déedéet, entreprise bi d'accord naa ñu ne entreprise Senelec bi amul fay, waaye sa kër Senelec waru koo yanu.
fay rek, bu weer dee ñu yokkal leen seen salaire. Waaw kay, ku ñëw toog. Waaw, xaaral soin bu xam nga nu ñu def kon bu ko jaree mu yokkal leen seen salaire sax moo gën fayu leen, ndax boo ne ko doo fay rek amul taal amul fay amul daa
Lu tax ñu koy yan? Waaw. Ah non
Ah,
nañuy fay ñu yokkal leen,
loolu
dañ ne leen doo fay, doo fay wala dañ leen a wàññil?
duñ fay courant lañu wax, fayuñu loolu lépp fayuñu la.
Ah Assane, yaa ngi dugg ci terrain bu glissant.
Te teeree bu gili saafan
Sa terrain bi nga jaar nii.
Sama terrain bi Biram su lay woo.
Non, jaarul, mais non, jaarul ci terrain bi. Dani non, dani élément wu Senelec moo ko wax.
Na ma Biram su lay woo.
Birame Souleye kañ du la woo, waa Senelec ñoo lay woo.
Non, élément wu Senelec.
Na ma topp bi woo.
Non, élément wu Senelec la wax moo ko wax.
Te pan toit bi
Topp bi.
Alaaji, élément wu Senelec la wax ne moo ko wax.
non. Non, élément Senelec waxul lool de.
Ah, ku ko wax?
Déglu naa li mu wax.
Non.
Déglu nga vidéo ba?
Waaw.
Envoyé na, déglu ko.
Déglu naa ko.
Waxul lii.
Xam nga xuus rek di dem.
Lan la wax? Waaw, lan la wax? Xam nga mi ngi déglu vidéo ba pare di bàyyi noonu. Lan la wax? Lan la waa ji wax?
Assane ba dangaa yokk.
Bàyyi diit na wax la waa ji wax.
Da lay tiital.
Kaay.
Doon la ci ay waxi boppam de, waaye déglu naa vidéo bi yëpp, envoyé nga ma ko.
Andi waa léegi jox ko, jox ñu teg ko.
Da lay napp, da lay napp, da lay napp, déglu ko, da lay napp, daa bëgg nga dellu ginnaaw.
Nañu jox vidéo di fa ndànk, déedéet, nañu jox vidéo.
Doon déglu naa ko woon Yàlla.
Ah.
Vidéo bi dafa gudd, Assane.
Jox ñu. Dafa gudd, waa jox ñu.
Il faut kii monté ko.
Ah, waa léegi yónnee ko topp.
Dafa gudd. Il faut kii monté ko mu wax rek. Il faut topp monté ko.
Yónnee ko topp bu subaa ñu teg ko.
Ah, bu dee la kii de moom.
Après nga yónnee waale ma ko, dama
Ah.
man damaa jël sama temps seetaan, man saar yu mel nii moo gisee dama koy seetaan ndax xam naa dinañ ci wax yi.
Daa bëgg a déglu, daa bëgg a dégluwaat la waaji wax ak lim ci yokk.
Waaw, ñoom la lu ma si yokk maa ko si yokk. Force.
Macha Allah.
Na ñëpp.
Mbokk yi, moo ngi noonu, ñu am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñu teewlu, di leen si jaajëfal bu baax a baax a baax. Les patriotes, mu ngi noonu, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partager, des commentaires. Bu leen di fàtte di like, di partager vidéo yi, loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu, nu bari di si mën a jot. Mbokk yi, nu ñëw si vidéo bi ak suñu contribution gannaaw ba ñu teewloo Sandiogou Baye Assane, analyse yi nga xam ne nag daan nañ ko si amal seen contribution. Coowal Senelec jamono bi askan bi di ko dund, ñoom nag li ñu wax daal bokk na si comme nawet bi nga xam ne si la ñu nekk, boo xoolee ak tàngaay wu metti wi nga xam ne dañ ci dugg, loolu daal boo xoolee dañuy gis ne daal bokk na si li seeral facture yi. Mu nekk daal lu doy waar. Askan bi nag jamono bi ñu ngi jooy lool, surtout woyofal bi metti na lool nag. Mu nekk daal lu doy waar. Ñoom daal jàpp nañ ne loolu bokk na si liy seeral courant bi ak xale yi nga xam ne jamono bi dañoo nekk si vacances, comme vacances lañ nekk nag, si kër yi la ñuy yendoog yu ne mel. Loolu daal bokk na seeni argument yu ñu teg que ne daal moo waral courant bi di seer. Leneen si Baye Assane wax, dégg ngeen ko, mooy que ne ñoom seen biir def nañ jotaay daal di waxtaan wi nga xam ne amal nañ ko nag, maanaam li ñu gis mooy que ne courant bi li askan bi di war a fay, buñ ko xaymaa boole ko ak ñeneen kër yi nga xam ne seeni courant duñ ko fay, loolu lépp dañ koy boole dugal ko ci askan bi. Ngeen comprendre ngeen, mu nekk nag lu doy waar ak ñoo xam ne seeni courant dafay toll ci facture yoo xam ne daal ñoom moom ak lu mën di xew duñ ko mën a fay. Loolu lépp nag dañ koy jël boole ko dugal ko ci askan bi. Su ko defee nag askan bi ñoo koy subir, maanaam conséquences yi ñun ñoo koy dund. Loolu nag mu nekk loo xam ne daal daat nay metti lool te jéggi dayoo. Loolu nag moom la askan bi jamono bii nag di mettitlu. Loolu nag Baye Assane moo ko seede si ay wax yoo xam ne daal am na. Fekkee nag loolu mooy li nga xam ne moo am, mbokk yi nag loolu dafay nekk loo xam ne daal dafay nekk ak jalgati si niñ ko mën a waxee. Te loolu nag jalgati la goo xam ne daal dafay metti lool si askan wi nga xam ne nag ñoo koy dund. Mbokk yi, mu nekk daal mbir mu doy waar, war nañoo yërëm askan bi daal ci courant bi ni muy seere, te ñoom wóor na leen que ne nag lii lakkuñu ko. Loolu lakkul nag normalement waroo ko mën a fay. Mu nekk daal ay mbir yu doy waar. Mbokk yi, di leen jaajëfal, dem contentement ak mbégte si teewlu bi ngeen ñu teewlu. Bala ñoo jeexal, bokk na si mbirum daamaar, mbirum oto boobee nga xam ne nag ñu ngi siy tudd ki député Cheikh Bara Ndiaye, compteur commercial Bayla. Si li ñu information yi ñu jot, moom moo xamle ne entreprise bi ko jaay oto bi moo dem ba ci biir bëgg a xaaj, maanaam daal njëkk li mu ko jaay woon mu bëgg koo xaaj, maanaam annulation de vente. Ndax bi mu jaayee oto bi ba pare, waa Bayla entreprise bi dafa gis ne beneen prix bu gën a kawe Moo tax daal mu bëgg koo nangu ci ki nga xam ne nag ci waa Bayla. Booba fekk na nag commercial Bayla jaay na ko ki nga xam ne nag moo di député bi di Cheikh Bara Ndiaye ba pare. Loolu nag moo indi mbir mi, te booba fekk na Cheikh Bara def na ko ci turam, maanaam daal dañ koo jaay waa Bayla ba noppi bëgg koo nangu waat ndax gis nañ beneen prix bu gën a kawe. Booba fekk na waa Bayla jaay ko ki nga xam ne nag moo di Cheikh Bara. Mbir mi daal nii la demee si information yi nga xam ne nag daan na si jot.